Déglu ginnaaw Yàlla moom du dara ci man. Li muy tuuti tuuti xeeb moo ko tuuti wul ci man.
Waaye ne kon gannaaw ne moom alal yi lépp suñu borom ko moom. Nee na ñi am alal yi dama leen ko dénk rek, moomuñu ci dara, bu ëllëgee dama leen koy laaj. Ñi ñàkk sama njaboot lañu. Kon nag ñi ma dénk sama yëf, sant leen ñu dimbali ci ñi ñàkk te di sama njaboot. Bu ñu nayee ci ñoom, bu ëllëgee ma mosal leen as mbugal te du ma faale seeni jooy. Kon nag doomu aadama bi ñi nga xam ne moom jullit wóor ne jullit xaqun la, te ñu wax ko ne jullit tey def moroom jullitam mu nekk ne boppam. Ñu misaal benn jëmm boo xam ne dafa amoon ku mu xaritool ngir Yàlla ci mbiru diine lislaam, jóge ci dëkk jëm ci beneen dëkk di seeti kooka. Suñ borom ngir bëgg a won jaam ñi ñi nga xam ne xaritoo ngir Yàlla ak ànd ngir Yàlla noonu la amee njëriñ, mu yónni malaayika. Malaaka moom dal di jot waaja, ne ko: "Yow foo jëm?" Mu ne ko: "Xanaa dëkk sàngam." Ne ko: "Loo fa wuti? Dañ la fa amel bor nga di ko fay ji?" Mu ne: "Déedéet." Dafa ne ko: "Dafa am koo fay seeti?" Mu ne ko: "Waaw." Ne ko: "Daf la amel bor?" Ne ko: "Déedéet." "Daf laa defaloon njëkk nga di ko fay?" Ne ko: "Déedéet." "Dafa fekk tawat nga di ko seet?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Loo fay seet?" Mu ne ko: "Dama jàppante woon moom ngir Yàlla rek, te ma jóg rek di ko siyaari." Moom daal di dem wax ko suñu borom, fekk suñu borom moom moo ko gën a xam. Waaye lu nekk daf koy jaarale ci yoon woo xam ne yow mii nit dana dugg sa bopp. Suñu borom ne ko: "Demal, boo demee ne ko jéggal naa ko lépp lu mu defoon ak lu muy bëgg a def, moo ka muy seeti, ñoom ñaar ñëpp." Kon xam na ne waa jooju tànk yi mu jéggi yëpp ba muy àgg ca ka muy seeti ba buy dellu si, jéego yi mu jéggi, jéego yooyu dana ko seede yomal xiyaam te dana am yoolam. Kon lii nga xam ne moom la Yàlla bëgg, bu ko jullit ñi defee daañu am jàmm àdduna, am ko àllaaxira. Fekkee ne kenn ku nekk yaa ngi ragal ëllëg bu ngeen taxawee sa morom am ci yow xàq ji mu lay laaj, te dañuy jël ci sa tuyaaba jox ko, wala boo amul benn tuyaaba ñu jël ci bàkkaaram teg la lu tolloog la nga ko tooñ. Kenn ku nekk bu seetee loolu dana wattandiku moroomam. Bu seetee it ne lu mu defal keneen ngir Yàlla, bu doon bën bënu puso it te Yàlla rek tax, boo liggéey buñ ko ko fayee dana bég. Bu seetee it ne bu dee fàttaliku dee, dee di ñëw te xamagul ci ban melo la ko dee di fekk, te nam deexee rek moom la ñuy seet. Loolu luy dugg boppam mu di ko faral di fàttaliku, dana wattandiku yu bari te dana sawar ci jaamu Yàlla ci lu bari. Ko defee nit ki bu jàppee lee ni lor jullit bone, ni jëriñ jullit baaxe, sallallahu alayhi wa sallam teg loxoom ci kaaba gi ne: "Yow tabax bii nga xam ne dañ laa tabax ci Yàlla ngir Yàlla, di la fekk si ngir Yàlla, ma toj la, ñu tabaxaat la, ma toj la ba muy nangam yoon, moom a gën a lor benn jullit." Yooyu bu fekkee ne nit ki dina ko di faral di fàttaliku, maa li ñuy wax méditation, maanaam xalaat, loolu lay jëriñ, delloo si yooyu yëpp, delloo si sa bisu dee, sa sukuraat, sa duggum bàmmeel, sa suul dëddoo ci la fa yow dong, dana dolli ragal Yàlla, dana dolli farlu, dana raxas xol, dana ubbi bunti leer yi dugg ci xol. Bu ko nit ki faralee de, dana dem ba baax lool, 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 dana dem ba set wecc, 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 xolam du am benn gàkk. Bu boobaa xolam ay dékku leer Yàlla yi, di xam ay kumpa yoo xam ne kenn waxu ko ko ku dul Yàlla ak ko xamal. Dana demit ba boobaa bu tàllalee suñu borom ay loxoom di ñaan, lu mu ko ñaan mu may ko ko, insha Allah. Loolu demee it dana dem ba nga xam ne seytaane ci boppam daf koy ragal, bu ko séenee jàdd. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne Omar, Sidna Omar radiyallahu anhu, ndeer bi moom soobu seytaane daw génn mbedd mooma. Ndax li ko waral ngëm. Ngëm dafa am doole ci baatin lool, lool, lool. Ngëm day wàllu Yàlla. Safara ak mbugal merum Yàlla. Merum Yàlla ak mbëgam duñu ànd. Noonu lañu, dañoo féewoo.
Tax ngëm di fay safara, ngëm di dàq mbugal, ngëm ak lépp lu ca aju te nit ki gëm ko. Gannaaw buñ ne laa xale bu ndaw buy dal jàng alquran, wa haythuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu fa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu, ni ko Sëñ Tuubaa waxe. Waxtu waa xam ne xale bu tuut bi nee nañ ko neel baa, mu ne baa, buñ ko nee bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, daal tàmbali baa siin mim, ñu jéggal ko moom xale bi. Te xale bi amagul bàkkaar, kon luñ koy jéggal la ñëwagul. Jéggal ndeyam, jéggal baayam, jéggal ki koy jàngale. Wa walidayhi wa liman yuallimu, ñu bindal ko baraatan min naarihi, mu dañ ci safara, dutu ca dugg. Fal taalamu, ne xam leen ko. Sëñ Tuubaa nee na xam leen loolu. Kon nag loo am solo lu baax gannaaw day bëreeg lu bon, fexeel ba mu bari. Lu ëpp rek mooy not. Bu sa lu baax baree, sa lu bon boo ko amee dana dem ba suulu ba mel ne amatu woon lu bon. Waaw, ak njéggal moom moo raw saabu, ni saabu di fóote mbubb ba mu set, ak njéggal a raw loolu. Ni muy fóote xol ak ni muy fóote lépp. Bàmmeel am na roo yoo xam ne mënuñoo génn ëttu bàmmeel yi, ak roo yoo xam ne fu ne la ñuy dem, fu ne la ñuy dem. Loolu nag liberté boobu nag neex na, bokk na ci texe boo yoo xam ne borom gis yi dañ koy gis, mën a wax ak moom, mën koo teewal, ak roo yi nga xam ne fa ñu nekk duñ bouger, duñ fa yëngu, lëndëm wër leen, ñu laxas leen ci malaani weñ yu tàng yu ñuul kukk te lëndëm yu diis gann, duñu bouger. Lu wute nañu, wute na lool ni ki jëf yi wuute ak xol yi rek nag. Waaye nit ki moom li koy gën a dimbali, bu fekkee ne day fexe ba suub boppam ci diine, na muy suube boppam, day dem toujours fu muy jëriñoo, fu muy dégg lu koy fàttali, day xaritoog ñu koy fàttali wala ñu muy roy ci baax, fu mu toll di tudd turu Yàlla, di fàttali ku dee, di wattandiku yu bari, te mujj set wecc.